Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara. Du fas yéene indil leen naafilek tey jii doon guddik juróom-ñaareel ga ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax na ne guddik juróom-ñaareel ga ci weeru koor, ku ci julli juróom-benni rakka, juróom-benni rakka nag ñetti sëlmal lay doon. Rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, ak Kaafiruuna ak Lixlaas lu ci ne juróom-ñaari yoon. Juróom-benni rakka, rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, Xul yaa ayyuhal kaafiruun ak Lixlaas lu ci ne juróom-ñaari yoon. Nee na laaya ju ci ne des na ko ca bindal aw yiw, te dana mel ni itam ku sarxe 1000 diinaar, te lu mu ñaan Yàlla mu may ko ko, te des na ko ca bindal tuyaabuy toll ni tuyaaba yu toll ni limu bisi àdduna yépp. Xaraf wu ci ne itam des na ko ca tabaxal njëndi lu rëy, maanaam dëkkuwaay bu rëy rëy ci aljanna. Kon loolu mooy ngëneelu jullit tey jii doon guddik juróom-ñaareel ga ci weeru koor, war a doon juróom benni rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, Xul yaa ayyuhal kaafiruuna ak Lixlaas lu ci ne juróom-ñaari yoon. Juróom benni rakka nag ñetti sëlmal lay doon. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu Borom mu fayal na Sëriñ Souhaïbou Mbacké.